Ñi nga xamante ne ñooy def fi ñaawteef jaare ci internet bi ngir xeex lu ni mel, ñuy saax-saaxee compte internet yi jàmbur yi, waaye ak boyetu koppar yi ñenn ci askan wi. Sénégal, nguur gi ak États-Unis lëngoo ci ngir mu dakk, moo waral lëlëb 3 fan yu nu sumb fii ci Ndakaaru. Louis Sarr atanaax ba.
Internet doon na tey ji lu soxal askan wi. Simili bu jàll mu nekk fi nga xamante ne mën nañ fa defee ay njublang ak ay caay-caay. Loolu yëpp ñu koy woowee cybercriminalité, maanaam bépp ñaawteef ci internet bi.
Cybercriminalité, boo koy tënk dina xaw a jafe tuuti ndaxte dafa xaw a yaatu, waaye mooy bépp ñaawteef boo xam ne samba booy dina ko def jëmale ko ci ay nit, moo xam ci ay nit la wala ci entreprise wala ci gouvernement, wala tamit mu jël ko comme outil, comme jumtukaay mu mel ni ordinateur wala internet wala téléphone portable.
Tey jii ñu bëri ñuy jëfandikoo internet dañoo pirater seen compte email.
Am na moment boo xam ne dañ ma envoyé message, ñu ne ma dama gagné ay millions yu bëri. Ma kontaan ba bëgg a dee, ma ne bon, je sais pas lan laa war a def ba gagné ay millions, mais mun na am c'est chance la rek. Finalement waa ji di ma envoyé message, di continuer: da nga gagné, da nga gagné, bul ñàkk sa xaalis. Mu ne ma léegi da ngay envoyé une somme, une grosse somme pour mu mën ma envoyé par Western xaalis bi.
Bon, benn jour laa mës a doon discuter, c'était juste une discussion, mu ne ma un voyage la ñuy organiser au Canada. Bon, dañuy kii, dañ leen di yóbbu Canada et cetera. Ma ne ko mais quelles sont les conditions pour nga mën a dem? Mu ne ma bon, da ngay envoyer sa CV à une adresse, léegi après ñoom dañ lay jox code, non, dañ lay jox compte, comme ça nga virer si 200 euros et cetera.
Ñaawteef yi ci biir internet bëri na loolu ba tax na xeex ko jot na.
Problème la boo xam ne problème bu global la, mooy solution globale moo koy saafara. Ba tax na bu ñu jokkoowee ñoom ñëpp ci wàllu information, mooy bu amee benn crime, ñoom ñëpp ñu mën ko xam ba pare di si liggéey, booloo daal nekk benn si wàllu technologie, ci wàllu interconnexion si information yi au niveau régional ak au niveau international, ak technique yi nga xam ne moom lañ soxla ngir détecter ak xeex cybercriminalité. Loolu xam naa ne mooy si solution yi nga xam ne dinañ ko mën.
Tey jii internet nekk na lu am njëriñ, donte léeg-léeg ñu seetlu si ay saafaan. Jamono ji lu soxal askan wi mooy ñu gën a xoolaat bépp jumtukaay informatique ba nga xam ne loraange du ci sokkeeku.
Louise Sarr.